Laajee nattukaayu combat bi ci yow fi mu nekk nii, lu mu jaral Diop, parce que buntu bi nga nekk nii, yaakaar naa nag ku ko ubbi boo jàllee, comme ni ma Sall waxoon barki démb rek, da ngay dem nag, day am bunt beneen palier boo teg. Diop, nuyu naa la. Acca ñu dem.
Babacar, ñu ngi lay fay.
Micro yi. Allo. Acca Diop.
Salaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu. Di nuyu si internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp, muy presse en ligne bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw loolu nag, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu tamit la police, amuñu seen fay, di nuyu tamit mention spéciale commandant. Xam nga lii bu amee grâce ak ñoom la, parce que daan naa def open presse, Yàlla day dogal du àgg. Kon ñoom bu ñu ñëwee sécurité ñu ba lii mën a am, kon dañ leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyuwaat au passage. Waa ko ñu ngi leen nuyuwaat. Sax am tamit bettu ma si waa Yëmbal, parce que waa Yëmbal naa ni seen produit laa, ñoo ma produit lépp ma nekk xale ba nii. Su ma génnee ñu génn, lu ma xewle tourné gis leen. Comme tey jii lii sas la si man, jom la may yokk, fula ak fayda. Tey bis bi nekk na bis boo xamante ni mun naa ne sax man waa Yëmbal ñoo ma ko gën a soxla, ñoo ma ko gën a bëgg. Mais nag mun nañ ni fi mu toll nii jëf moo fi xaj wax. Incha Allah.
Aha, balaa may joxe micro bi rek, parce que gaa yaa ngi laaj bi ma lay laaj mooy moo yow nga nekk mbër moo xam ne da ngay bëri ak tànk souvent la plupart. Tey Mor mi ngay bëreel, est-ce que moom adversaire yi nga bëreeloon ak ci nattukaay ñëw ci tànk amee, parce que nag dem avantage.
Pour daan mbër rek, Yàlla suñu borom dogal na mën naa ko. Mor li muy bëree man neex na ma trop, parce que dafa avancif, te man tamit dama avancif. Kon ñaari attaquant yi daje la, te moom attaquant buy arrière la. Attaquant bu tiimee kan bu dàqee défenseur, défenseur bu arrière boo neex lay làq bali. Làmb ji noonu la rek. Maa ko gënoon nekk attaquant 100 000 yoon, dàq ko jëli, dàq ko jël si, dàq ko ñu jël si ko. Waaw. Xool bi, xool bi.
Allo, allo.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa police, di rafetlu seen liggéey, di nuyu mbër mi nga xam ne mooy Diop 2, di ko ñaanal jàmm, di nuyu presse bi yëpp nag. Diop 2, dañu gis ne sa combat yi nga xam ne mooy petit combat ba grand combat, même forme ngay indi, ndax grand combat dañuy faral mbër su demee grand combat commencé yokku poids. Lan moo tax boobu nga téye li nga xam ne?
Waaw, ñu ngi lay nuyuwaat tamit bu baax a baax a baax. Xam nga li Olof Njaay naan booy lam lekk ba sax si bu ko continuer màgg. Waaw, mais dama am staff, am ay entraîneur, di nuyu wàll sama coach Ibou spécial, maa ngi koy nuyu dem, mention spéciale pour moom, parce que musculation bi jàpp na si trop, teg ma si ay code yu métti. Xam nga am naa staff, am naa ay coach. Xam nga kon tey ji ñoom seen xam-xam lu mu jox moom lañ def ci man. Xëy na tamit làmb ji lim laaj ak Diop poids de forme bu war a indi moo tax rek ñu maintenir ko nii, comme que ñoom loolu lañ bëgg, te gis nañ ci liñ ci bëgg, muy lépp loo xamante ne làmb ji laaj na ko: vivacité, doole, endurance. Xam nga lépp daal loo xamante ni làmb ji koy laaj rek, Diop am na ko si làmb ji, parce que ñoom loolu lañ doon wut, am nañ ko.
Beneen question mooy dañu gis ngeen def face to face fële ci arène nationale, sa adversaire ñëwul, am ci biir waa làmb ñu ne daf la ragal, bëri ku la ragal fa, lan nga koy xaaral?
Non, làmb ji moom mun naa ne ku takk ngeen du bëri rek doo ragal, muy man di sama morom. Xëy na nag tegtalam la wala dañ ko wax bul ñëw rek, loolu moom moom la engagé. Mais ñu koy ñaanal jàmm daal, bu la 22 lu mu mën a toog këram, la 22 dina ñëw bu soobee Yàlla, parce que nag ku lekk avance di nga bëre. Voilà, incha Allah gëm naa dina bëri, te bu bëri see incha Allah war dinañ ko lëngu yóbbu ko bu neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar staff bi yëpp, di bëggee tamit commandant, di bëggee waa police, ndax gis nañ fi tey les journalistes, les reporters, les caméramans, ñëpp ñëw si jàmm, liggéey si jàmm, te loolu c'est très important naka mbër yëpp bàyyi xel. Diop, may ñëw ni Diop yaay borom soow mi, dégg nga Mor Kang Kang neen day bëtt soow mi naan lan nga wax si loolu?
Waaw, soo mi ñi ko bëggoon a naan bëri nañ, waaye seen yaakaar day tas. Bi tamit yaakaaram day tas de, yaakaaram day tas bu baax a baax a baax a baax a baax a baax si làmb ji bu soobee Yàlla. Parce que nit nag moom booy bëre sa adversaire, lu nekk lu ko mën a déstabiliser rek da nga koy wax. Xëy na loolu la rek, mais am na ñu fi jaaroon.
Waaw, tey ñu gis ko aussi mu jóge si Tapha Mbeur, ñu gis ko comme ni ko Baye Sall waxee léegi, mbër la moo xamante ni day attaqué, Ay tànk la jëm la plupart, boo gisee bu duggee duggee nag yow ngay njool ëpp ko rallonge. Tey lamb ji laaj na sëgg parce que boo dem ak si xeex doo wax say arme, waaye nag lamb ji jëkkante la, loolu la gars yi wax. Bar bi sifflé, ki nga xamante ne mooy Mor Kankang la ngeen di rassuré.
Man samay supporter dañ ma topp depuis mbapat. Gis nañ ku jàpp samay tànk, gis nañ ku ma jàpp tànkam. Mais bu ma la jël see daan la, boo ma jël see ma daan la. Loolu mooy làmbu. Làmbu kenn du laaj ku dóor ku daan la ñu wax. Mor côté bu mu ñëwee bu le 22 décembre, côté bu mu ñëwee laa la wax de, bu sooba Yàlla yonent bi dina fekk lu dëgër këcc te fu mu ñëwee daanu, maa la ko wax. Fu mu ñëwee incha Allah rabbi dina daanu ba jaaxal ay boppam.
Jërëjëf Diop do, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu waa Yëmbal yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Dafa am lu bari ñu bari nit ñi remarqué wu ci wàllu làmb. Yaakaar naa ni bokk nga ci xale bi nga xamante ne bi ngay dugg si ci làmb ba tey, sa carrière fi mu toll ci làmb, li nga def ci làmb, amul kenn kuy takk ngemb ku ko mës a def. Muy nga bëre ba pare déggoo muñal, nga bëgg bëre arène déggoo muñal, mais sa combat bi du ñu gis ngay dégager confiance boo xamante ni ci nga koy dégager. Est-ce que xam nga ko? Xam nga ni mu mel ci bëre, ni mu mel ci xeex, rapidité ak vivacité, est-ce que xam nga ko?
Non, man moom bu ma xasee ba jël avance dootuma xam loo mën, dootuma xam loo tële, parce que jàmbaar laa. Te depuis ma nekk booy, confiance bii moom laay dégager, foo ma mënti dem moom laay dégager. Man yàlla bay sa tool. Boo amee bu ñu la ko joxoon tey nga toog fee naan da nga koy bay, toog naan Yàlla baax na, du am dara. Yaa ngi dégg? Damay góorgóorlu def li ma war a def ba Yàlla suñu borom lu ma may ma jël. Mais góor buy takk ngemb du ma la xool, du ma la bàyyi xel, du ma la arrière centimètre. Loolu moom ah lu naturel la si man, nekkul lu may dégager loo xamante ne nekkul si man, dafa naturel.
Ki nga xamante ne mooy Mor Kankang toog ci rukkam concentré wu, nangul wax lenn lu jëm ci combat bi. Mor Kankang dox sa kaw fas ak yow, bëre ak yow, lan nga koy?
Maa ko yor kàttanu Yàlla ak baax, loolu Yàlla def na ko. Musuma bëreeg mbër mu noyé ma ci supporter, noyé ma ci kaw lamb ji. Man lamb laay def, benn fay fay ah damay neexal, damay tuus, damay ambiance, damay bëre si. Te bu ma bëree kenn du ma jéppi de. Mais loolu la ñuy doyee lamb. Yow tey jii boo tegoon sa biir loos toog dagg sa 15 000 francs tey jii, man bëréewu ma, xeexu ma, tuus ma, ambiance wax ma dara, da ngay mer. Moo man bu doxee sama kaw si kàttanu Yàlla ak mbaax dina fekk lu dëgër këcc. Man mbër buy dox sama kaw laa gën a soxla si làmb. Ñu dox sama kaw ñëpp dañ leen naan léegi yóbbu leen. Ku taxaw ma fekk si la dañ lay lëmb yóbbu la. Man foo mi mënantuma ko, Yàlla suñu borom moo dogal ma mën ko. Nekkul loo xamante ni dama koy tricher wala nekkul loo xam dama koy incarné, nekkul si man. Ñi ma yar xama bu baax a baax, wallaahi laa si wax ni naturel la. Gëm mu bëri sax mën naa ko. Wallaahi.
Jërëjëf mbokk yi, yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Fallou, ñu ngi lay fay.
Kontaan Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay baax, Fallou.
Di la bëggee, di la kontaane. Benn question la ñu amoon pour yow Diop. Da ngay bëre mbër boo xam ne benn yoon la daan, te ki ko daan Youssou Ndour bu Balla Gaye la. Tey ngay bëre moom, nga am combat. Ñu bari ne Diop 2 mu ngi doon am combat, parce que ñi nee nañ adversaire bi doon bëre, adversaire yi doon bëre, ñoom ak ñoom ñoo tolloo. Ñii Diop 2 xëy na moo leen xaw su relance mu leen. Même nga am combat, ñëpp ne Diop 2 adversaire yi mu doon bëreel ak adversaire bi muy bëreel bu benn. Ñu gis na mosoo tukki, nga tukki sa combat bi, ñëw indiwaat état bi nga yoroon, doonte yokku nga ci, li ci yokku bariwul, gars yi gis ñu yokku bari. Tey ngay bëree koo xam ne ñu bari nee nañ moo la mën wala moo la ëpp doole. Nga ñëw taxaw jàkkaarloo moom, mu ne la lenn laa seq ak moom, dama lay duma daan la, duma laa seq ak yow. Lan lay Diop 2 te musul daanu?
Mais Galas moom daanu na, ndam ak defet Yàllaa ko yor. Yaa ngi dégg? Dafa war a daanu daanu. Man Yàlla suñu borom mooy suturaal, maa ngi am ay ndam. Te incha Allahu rabbi sama 12e victoire si moom laa koy confirmé. Waaw, forcé ma kenn gëm ma nag. Ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na. Mais li jiitu mooy gëm sa bopp. Te damaa gëm sa bopp ba def 11 combat 11 victoire, du man mënu ma dara, lépp Yàlla la. Mais moom si kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu ma ko jàppee dama koy weer. Man su ma amee lu may ragal wala ma lu may bàyyi xel, waaye yëpp nii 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 kenn.
Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu Di la féliciter.
Lay fay Fatou. Merci.
Waxee rek, 11 combats, 11 victoires. Nga jëm nag ci journée boo xamante ni tey mën nañoo wax ni combat bi yaa ci ëpp sa communication. Sa communication mooy ci lépp. Gis nañ sa adversaire chaque jour mi ngi nëbbatu. Ñu gis ba ñu mujjee wax ak moom, benn wax la wax: dóor ci pour dóor ba mu tëdd. On dirait que ni moom am na lu mu dencal jóg ci côté préparation ci lépp. Mën nañoo wax ne lépp nag moom mooy favori. Est-ce que psychologiquement kenn mooy seen supporter, est-ce que tey dóor ci pour ba mu wax wala li nga xamante ne moom mooy dóor ba mu tëdd, psychologiquement yaa ngi koy bàyyi xel?
Mais Fatma, xale bu ndaw sax mënoo ko jàpp dóor ko. Xale bu ndaw sax koo xam day entraîné, ngay entraîné, mu am doole, nga am doole. Mosoo gis ku duma Diop 2 si làmb? Mos ngeen ko gis? Amagul si làmb de. Te bëre naa ku nekk, ku nit ñi xeex na jox ma. Kon Mor bu taxawee toll ni moom, bu taxawee damay duma, day wax lu ko neex. Mor mënu maa duma. Mor bu xeexee ma duma ko, ñi moom xeex ak man wax ji yëpp, wallaahi laa si bataille psychologique lay def, day yooru. Moo nee naa bu ko neexee ñu teg suñu médical, lu mu fa dese ma teg ko, ma teg ko. Ku njëkk a songu ñàkk nga, ku njëkk a songu perte nga. Mor lu mu guddi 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 day nuuru, te bu nuuroo fekk fa xeeru géej, bu nuuroo fekk xeeru géej. Xeeru géej moom boobu toj rek, xeeru géej boobu toj rek. Dama nekk seen jàmm, maa koy xaar ak nuuru mu ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Yëmbal. Diop, maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziar.
Ñu ngi lay fay, moo daan.
Di nuyu commandant yi fi nekk ak commissaire yi yëpp, parce que wax dëgg Yàlla lii day baax ci open de presse, parce que presse bi des fois dañuy ñëw, dañ fiy xat lool, te tey macha Allah yaakaar naa ne ñëw nañ ci jàmm, te bu ñuy ñibbi tamit ci jàmm la ñuy ñibbi. Kon la police, félicitation. Diop, yaa ngi bëre ak adversaire boo xamante bi nii day bëre ci ay wet, day bëre ci ay tànk, te dañ lay gis ci sa ay combat da ngay jekk bëre, jekka di bëre. Mbër yegg na la fenn fi nga daan ko, mbër senn na la nga daan ko, mbër jël na sa tànk nga daan ko. Est-ce que mbër yooyu la doo senn di la yegg ci yenn niveau yi nga leen di daan ak Mor Kankang mi, est-ce que benn la?
Moo doon na mbër yooyu daan ma jàpp, li nga xam la Mor xam rek, ndax bëre ku ne xam ne boo jàppee tànk la nga ca war a def, bu la jekkoo la nga ca war a def nag, loolu moo jafe. Gis nga, dégg nga wax ji, bu la jekkoo la nga ca war a def, looloo jafe, mais ki jàpp xam na li mu war a def. Yaa ngi dégg? Mor ne jàpp nga ñàkk a jàpp, man amul lu ma koy mooy, amul lu muy jàpp ci man. Man maa koy doxi jëli ko, duma ko, daan ko, te incha Allahu rabi moo mbër yi ma bëreel amul benn différence. Te mbër yi ma bëreel sax ñoo ko gën a intelligent. Mu ne bëre dafa am intelligent, am xam nga intelligent moo daan si bëre mooy des fois nga def loo foogewul si làmb, nit ñëpp ñëpp di xaar nga mot nga fële fële, loolu mooy intelligence si làmb. Te man Yàlla dogal na damaa mën wala Yàlla suñu borom dogal na ma intelligence si biir bëre. Waaw, damay créé loo xamante ni sax si biir bëre doo gis mbër daane ko mbër. Waaw, Mor nag maa koy xaar si lépp. Bu ñëwee dina fekk lu wow koŋ, su ma ko fekk see fekk fa lu ne lépp moo raw place Mor yéen lay napp nag, waaye man xam naa li ma xam, incha Allah.
Ok, dernière question bi sax, ñu jéggal ma, daanaka day génn ci làmb. Génn ci làmb mooy gis nañ côté popularité bi ngay drainer mu bëri lool, te Yëmbal yàgg am ñu doon drainer lu bëri lool, mais gis nañ finalement fi ñu mujj. Est-ce que Diop mi ngi sóor ci carrière bi, mi ngi sóor fi mu jëm, mi ngi sóor après làmb? Jërëjëf sama gars yi, kontaan naa.
Moo daan da man sa question bi daf ma frappé quoi, parce que chaque jour dama lay saan, mais ay conseils yu am solo, am solo nga may jox quoi, muy ma dégg ko ak ma ñàkk koo dégg. Su ma ko déggul, samay mbokk dañ koy dégg. Mais li nga wax nii lu wér la. Te it mbër am na suñuy grand yu fi nekkoon, suñu borom ni leen fi ngeen di yem, fi la ñuy yem. Te suñu grand yow mun na ni ñoo tourné di ñu dooleel, di ñu jàppale. Kon tey ñoom la leen yàqaloon, duñ nangu man Diop de mu yàqal ma. Même bu fekkee sax man awma xel moomu, ñoom dinañ ma teg ci bon condition yoo xamante ni li leen yàqal duñ mos a nangu mu yàqal ma, waaw.
Voilà, dernier intervenant Lamologue, après Diop daal di woote ah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaar. Man nag sama question bariwul, Diop. Benn bi ma lay njëkk a laaj mooy mobilisation bi. Il faut ñu am ñu ñu jàppale, parce que lii nii dafa xaw a takku tuuti, te nit nag bu lay jàppale, il faut gars yi, autorités yi yëpp jàppale booy bi, ndax nit yàgg na fii di politique te li booy topp booy bi topp ko, te kii buñ ko jàppalewul tamit ba booy gaañu ñoo koy coow. Kon balaa booyee am benn problème, na gars yi génn xaalis teg jeexal, parce que kii drapeau Yëmbal lay yóbbu. Te ki xale yi bëgg nag du naata bàyyi xel la, ndax lépp xale koy def. Kilifa ku ko xool ak ñaqam bi xam ne amatul lu ma koy laaj. Li si des mooy mu wone la, parce que Diop de dañ ko gis chaque jour bu ñëwee sol day am sax photo.
Sëñ Babacar Sy. Mais Diop 2, lan mooy loolu? Ak loolu boo ko gisee ni mu lay def, loolu laa la bëgg a laaj, lan moo lay def photo yi?
Waaw, Lamologue, li nga wax léegi am na solo. Nit ñi dañoo war a jàppale xale yi mën a dem stade bu baax, te ñi nga xamante ni ñoo ko war a saafara, incha Allah rabbi, am naa yaakaar dinañ ko saafara. Ji lu sérieux la si man, lu nekk ci man la. Waaw, muy Seydi Aboubacar, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk, Yàlla su borom yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Waaw, te lépp nag loo gis rek am na la ko waral. Waaw, te la ko waral nag mun naa ne amaana Yàlla baax nañ def kon rek, incha Allah rabbi.
Waaw, beneen bi si des, benn rek laay defaat, ñu def ko, mooy mbër boo ko yóbboo da nga koy encadré, parce que mbër mi li ngay gis, mais mbër mi waroo koo topp fu mu taw rek nga daw jëm fa. Di nuyu sërëm yi fi nekk yëpp, autorité policier yi nekk si zone bi. Tey jii yow Diop dimbalee autorité, parce que gis nga boo xewlee ne autorité yi ñàkk seen jiite, loolu yombul si Yëmbal. Te nit nag bu lay liggéeyal da nga koy encouragé. Damay bëgg nag chaque jour yow soo paree nga dimbali policier Yëmbal yi, sant commandant yi, parce que ñun amuñu policier yu bëri de, mais ñoom respecté nañ ñu ba defaral ñu suñu bis bi, parce que ñoom aaluñu ñu stade, mais fii ñu aar ñu dara. Organisation bi lépp rafet na. Di ko nuyoo commandant yëpp, nga jàllale leen ko, wasalaam.
Waaw, Lamologue dafa wax parce que bu dul nii làmb du am, ndax nit fu lay jógee bu ñëwee da lay maîtriser ak noo mën a mel da lay maîtriser. Xam nga dañ leen di santaat, di leen gërëm. Comme commandant bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di sant élément Yëmbal yëpp, élément comico yi, préfet ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax a baax, di ci yokk te incha Allah bi guddi guddi Yëmbal bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais sa digganteeg Tyson, sa digganteeg Tyson lan la?
Waaw, sama diggante ak Tyson moom xanaa dama ci wax rek, waxoon naa ci ba pare. Xam nga dafa nekk sama idole, man ñëpp xam nañ ne Balla Gaye mooy sama mbër, Tyson mooy sama idole, moom laay roy ci jëfuwaay. Jëfuwaay nag boo ko déggee muy ci ay qualité, ay qualité yu bëree bëri, ba te heure bu ma amee bis woo ma, wax ma li nga xamante ne moom la war a wax ak li bis bi laaj yëpp. Tey bu ma ko jëlee dama si gis résultat, dama koy sant bu baax, ni ko wax gàcce ngalaama.
Aja wooteel.
Waaw, dama war ñi nga xamante ni mooy grand Waly Diouf Bodiang, directeur port autonome de Dakar, maa ngi koy wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Babacar Ndaw, monsieur le maire commune de Yeumbeul Nord, maa ngi koy sant. Honorable député moo télé boobu tey nag yàgg na de, woo naa la ba tey nag, honorable député léegi nag Omar Yaya Sow, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Moustapha Fall président, maa ngi koy woowaat di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Kooku jàmbaar Khady Gueye, xam nga Baye Karim Jagal boutique làmb ji. Ale Terera borom Matam, ñu ngi koy waat si làmb ji. Aba no stress, Aba gisaguma la ba tey, mu ngi bëgg a yàgg. Ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga borom racet, ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si combat bi. Assane Mbengue, président écurie Yeumbeul Marin, amuñ sa fay. Nit ko oyof démb gis seen teraanga yi. Sama maman nag Fatou Kiné Diop, aw ma sa fay, Yàlla sa jàmm yàgg. Pape Matar Lo, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na si làmb jox nañ xaalis bu bëri. Aline Fall Rans kilifa gi boobu day ñu ngi lay woo, yëngoo woo de, war ngaa yëngu trop, war ngaa yëngu de. Voilà, Dias Dias doomu Dame Diop, kooku tamit nit ku baax la vraiment, jàpp na si làmb ji. Chef de village Yeumbeul, amuñu fayam. Commissaire police Yeumbeul, police comico yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Moussa Kalaamu taayo borom daaru bi, sama waa ji, maa lay wax di la sant. Tous les ASC yu nekk Yeumbeul, ASC yu nekk Yeumbeul yëpp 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 maa leen di sant. Mboy Niass, Seydina biir Yeumbeul, Yàlla seen jàmm yàgg. Sow Prof Diop 2, xam nga Mos Talibé Bamba, ay waa Fodia bi, Fodia bi ñëpp maa leen sant. Aziz Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm, kooku jàmbaar si biir jàmbaar la, parce que dafa maa defal teranga, may ma xaalis, may ma diwlin, may ma ceeb, aw ma sa fay. Xam nga mention spéciale pour commandant Camara, amuñu fayam. Te tamit ñu jël nuyoo di ko teg ci loxo mu séddale ko ci tëgoor yëpp, kooku jàmbaar la. Xam nga nuyuwaat baax au passage di ko ñaanal jàmm. Képp koo xamante ni ñaanal nga Diop rek, képp koo xam ne ñaanal nga Diop rek, ñu ngi lay wax nga yokk ñaan yi bu baax a baax a baax. Di jégalu sama dëkkandoo yi xam ñoom laa dëkkal, am na seen fay. Sama papa, sama xarit Amadia, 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 gis naa bu baax a baax a baax a baax a baax taxawaay yi. Waa Fadia, waa Fadia yëpp, Parcelles unité 1 ba 26 ñëpp maa leen sant. Presse en ligne bi, waa mbaxana yi nag, mbaxana yi supporter Diop yëpp moo ñëw jël si boobu, moo koy jaay 1000 francs la, na ñëw jàpp si ko. Commencé na, commencé na borom Sowara, maa ngi koy waat baax, xam nga mu jàpp si làmb. Képp koo xam ne yaay bëgg a Diop rek, jël maa ni nag fu jël maan mën a nekk du ko lim, xam nga fu mu mën a nekk rek maa lay ñaanal jàmm, ñaanal la ñu. Bu Yëpp maa leen sant leen gërëm.